Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax mag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk fii ci dayre bi te ñu sañcoon ko, waaye di ziyaar itam sunu mbokki taalibe yi ñu fekk yépp, di ko jaar ci Sëñ Lamin mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ci bërëb bi. Ginnaaw loolu, ni ma ko waxee rek, soññee bu gàtt lay doon. Ginnaaw ba nag lu fi rot rek ci ay laaj, luñ ca xam tontu ci, luñ ci xamul nag ñu bàyyee Sëñ Lamin mu gëstu ko bu soobee Yàlla. Soññee bi nag la ca jiitu mooy nu xam ne nun ay murit lan te ay taalibe sëriñ bi lañ, te Sëriñ Tuubaa jëmm ju toll noonu ci mbaax, ci sell, ci kawe, ci mat, képp ku muy sab sëriñ am nga sas. Ndax sëriñ bi kat àndaar joo ko natt rek mu fees ko del, wetam yépp a mat, amul genn wet goo xam ni nit mën na caa am lenn lu muy xebat ci weti sëriñ bi. Ni ko sëñ Bay Jaxate waxoon ne ko ku dul yow bu gee wet mateet gee du mat. Yow nag ni mu ko waxee ne ko sa wet yépp mat. Kooka nag ku muy sab sëriñ it war nga góorgóorlu àgg fa moom nit dootu ko def, waaye nag boo góorgóorloo da nga raw say maas. Sëriñ bi itam diine lislaam ji moo doon diine ji nga xam ne moom la doon jàngale, moom la doon leeral, moom la doon yeesal. Diine lislaam ji nga xam ne moom la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ginnaaw yonente bi lu bari daa xew, am yu dugg ci diine yu ca bokkut ak yu ñu ca génne yu ca bokkoon. Sëñ bi nag bi mu ñëwee da ko yeesalaat, delloo ko fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ëppul yeesul. Yeesal googee nag ñaanoon na suñ borom mu fi des, murit yi di des ci fam leen bàyyi woon, waaye di gën di yeesal nag liggéey bi ak diine ji di ko tasaare. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi. Kon li jiitu mooy ab murit moom ab jullit la. Jullit nag dafa bari lum laaj. La ci jiitu war na gëm Yàlla te bañ koo booleeg dara, te xam ne Yàlla benn buur la boo xam ni amul ndend. Sëñ Tuubaa daana jàngale tawxiid ci anam gu gàtt, daana wax ne tawxiid ñaar man daana ko gàttal ci ñaari baat yoo xam ne nee na boo ko fasee am nga tawxiid ju leer nañi, boo ko fasewut noonu nag am nga jafe-jafe ci tawxiid. Te mooy nee na nga xam ne al imaanu jazmun bi wujudillahi taala wa anna ma siwa llahi abdun wa xalqun lahu. Nee na mooy nga dogu ci gëm te bañ a am benn sikk sàkka ci ne Yàlla kat ku am la. Loolu moo ci jiitu. Ba mu amee ba noppit lépp lu may moom moo ko sàkk. Loolu boo ko xasee gëm am nga tawxiid ju leer, ju wér, ju dëggu, ju dara raxut. Boo ko xasee gëmee noonu it shirk dootu la yomb, shirk dootu la yomb. Ndax ñi nga xam ne ñoom lañ seqal lislaam bi da ci am ñoo xam ni seenu ñàkk xam moo tax nun dañuy tuumaal ay mbir yu baree bari yoo xam ni seenu ñàkk xam la. Dëgg la, murid yi ñu bari ñoo mën a yem, ñàkk xam tax na ñuy def yoo xam ni waruñu koo def wala loo xam ni gënut. Waaye nag ay jullit lañ yu gëm Yàlla. Dinaa koy misaal léeg-léeg ci am na murid yoo xam ne dañuy ñaan sëriñ bi, Yàlla na sëriñ bi defal nangam. Loola am na ñoo xam ne dañ leen di wax ne yéen ba ngeen waxee loolu rek ngeen génn ci diina ji.
Fekk na mbir mi demewut noonu. Dëgg la, ñaan moom ci dëgg-dëgg kañ war a ñaan mooy Yàlla, waaye Yàlla itam dafa wut ay sabab tëral ko yoo xam ne ci la lépp jaar. Boo xasee gëm ne Yàlla am na nag, gëm ne lépp lu may moom moo ko sàkk, moo ko moom, fi ne génn nga ci bokkaale. Loo mën a wax it maanaam day dellu ci sabab yi nga gis ne suñ borom moo ci jaarale mbir yi. Ci misaal, suñ borom wax na ci Alxuraan ne maanaam moom képp mooy faat nit, allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha. Te nes tuut nga gisaat mi wax ne qul yatawaffakum malakul mawti, malakul mawti mii da leen di faat. Kon day mel ne day Yàlla day faat, keneen di faat, fekk ñaar ñuy faat amu fi, ci Yàlla mooy faat ci dëgg-dëgg, waaye sabab bi mu ko jaaree mooy malakul mawti. Léeg-léeg mu ne inna allah huwa razaq, Yàlla képp mooy joxe wërsëg. Waaye ne tuut nga gis mu ne ida xadara alqismata ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu. Farzuquhum mooy na ngeen leen wërsëgal, nga xam ne kon am na ñeneen ñu joxe wërsëg kon, te fekk kii joxe wërsëg kenn la, waaye dafa wut ay sabab. Léeg-léeg nga gis mu ne sunu borom mooy kii dundal, mooy kii rey, yuhyi wa yumiitu. Waaye nes tuut nga wax ne nga gis mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Nga xam day mel ne ku rey nit mbaa ku dundal nit, nga xam ne kon am na keneen kuy dundal mbaa kuy rey. Dégg nga, léeg-léeg nga gis mu ne suñ borom képp moo am kàttan, waaye léeg-léeg mu wax ne maanaam askan kàttan ci ñeneen. Am na sax lu gën a rëy loolu lépp, mooy suñ borom moom mooy ki sàkk moom, allahu xaaliqu kulli shay'in. Waaye léeg-léeg mu wax ne maanaam Sayyidina Isa alayhi salaam wax na ci alquran ne inni axluqu lakum, baat bu rëy ngi noonu, maa leen di sàkkal bind, axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati tayr, waaye nag bi isnillahi la ko def, bi isnihi. Loolu kon day wane ne kon sabab yi ay sabab dafa am. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, ci xadis boo xam ne imaam Muslim moo ko nettali, dégg nga, Rabiatu bnu Kaab al Aslami dadaa bokk ci ñaa wattu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis suñu borom wàcce aaya bu wallahu yaasimuka min annaasi, yonente bi daal di yërndu ci xayma bi ne ko mën ngeen a dem, suñu borom aar na ma. Ba muy dem nag yonente bi da ko wax ne ko sal nii, sal nii mooy riwaayatu Abu Daawud, sal nii mooy ñaan ma. Saxaabi bi ne ko asaluka murafaqataka fil jannati, maa ngi lay ñaan ëllëg foo bokk lu nekk, maanaam foo nekk rek ci aljanna nu bokk fa nekk. Yonente bi mënoon na ko wax ne ko yow da ngay bokkaale, waaye dana ko a'inni ala dalika bi kathrati sujud, dimbalee ma ci di naafila naafila yu bari. Sabab yooyu nag da cay bokk nag sabab bu rëy muy Sëriñ Tuubaa, nga xam ne moom sabab bu rëy la boo xam ne Yàlla da ko jox lu baree baree bare, jaarale ci moom it lu baree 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 bare yoo xam ni kii tëbb ci sëriñ bi mbaa muy sàkku ca suñu borom di ko jaare ci sëriñ bi day gën a gaaw. Ba tax na loola génnewut murit yi nga xam ne ñooy wax wax yooyu mu njëkkoon a wax ci diine, donte nag murit yi moom waxtu wu ne dañu war a gën a tënku ci waxi sëriñ bi ak bëggam te bañ ko génn fenn. Kon maa ngi doon wax ne lislaam la ca jiitu mooy wéetal Yàlla, gëm ko, gëm mboolem yañ war a gëm ci ëllëg bis penc, xam ne dekki day am. Dund gi nu ne dund gu gàtt la te dafa am lu ca topp, mooy ku faatu da nga dekki, te dekki googu moo gën a wóor sax, moo gën a wér sax dund gi nu ne. Sëriñ Tuubaa fii moom bitim réew la ko tudde woon. Da mas naa laaj ndax xam ngeen luy bitim réew, mag ñi ne ko boo ne ci baaxee lu jël, mu ne leen bitim réew mooy fii nu nekk, neen réew ma mooy fan jóge woon te foofee la ni delluwaat. Dëppoog la suñu Boroom wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Doomu aadama, ruuxuk doomu aadama, ruux gi nga xam ne moo ne ci biir jëmm ji, jëmm ji moom du dara lu may ak kees rek, ruux ak ko dëkke goo xam ni ruux googu yàgg na fi. Suñu Boroom dajale na ruux yépp wax ak ñoom ñu tontu ko, alastu bi rabbikum qaalu bala. Ruux googu dafa jaar ci bërëb yu baree bari, aalamul jabarut mooy fa njëkk a wàcc.
Ni ko nit Yàlla yi waxe. Waaye ruux ak jëmm ju matériel ji mënuñoo jëflante. Moo tax am aalam bu fi jaar boo xam ne moo leen tuddee aalamul malakut, nga xam ne fa lañ jële suura ak shakl, mooy forme ak li ñuy wax maanaam image. Tey boo taxawee ci kanam seetu bi, li ngay séen loolu la ñuy tuddee suura. Loolu nag moom la ruux mën a jëflanteel, doo ko mën a jëflanteeg adduna bi. Bin agsee fii nag, fii moom liñ fiy jëf mooy wane fan jëm ëllëg. Ba tax na kon dund gi dund ko am solo la, ndax li nga fiy jëf mooy wane, mooy tëgg adduna ba ngay jëm ëllëg. Bu dee ju baax nga jëm ca aljana yee suñu borom doon wax ak yi gën a kawe, waaye bu dee ab safaan it nga jëm ci ay coono yoo xam ni geneen kër la goo xam ne Yàlla ci Yàlla musal. Sëñ Bay Jaxate mu baax ma daa wax ne bul nax sa bopp bu ko jay, xamal ne kat deeful la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rek am xorom. Moo tax jëf yi ñuy jëf yi ak liñ fi nekkee dafa am solo, ndax lépp loo jëf wala nga wax ko ñi ngi koy tënk, ñi ngi koy bind. Am na suñu borom malayka yu nu boole yoo xam ne lépp loo def rek danañ ko bind. Kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Malayka yooyee saa yoo faatoo mboolem loo fi jëfoon dañ la ko wan, nga gis lépp, janloog lépp. Waaw, bu ko defee nag bu dee li baax moo ëpp nga mucc ëllëg, bu dee li bon moo ëpp wal iyaazu billahi taala, yan Yàlla musal ci loolee. Safaan ba nga jëm ci ak yenn coono yoo xam ni mooy ëpp say kàttan la, ndax yowmal xiyaam dara da ko jërut. Fi ne coono yi ñuy wax fii ci àdduna ak métit yi du dara ci coono yowmal xiyaam. Wenn métitu do maanaam yowmal xiyaam daa tulluwut ak dara. Sawara yooyu ñu wax sax wax nañ ko, bañ nañ ko ba dañuy wax ne bi shararin kal qasri la suñu borom wax, ferñeent boo xam ni moom montagne wi gën a rëy wala palais bi gën a rëy, kër gi gën a rëy, noonu la tolloon. Xam nga woo ferñeent te dañ ko woyofal a woyofal woyofal ba mu doog a tolloog nag sunu sawara wi gën a diis, wi gën a tàng ci àdduna si ne, te muy jant ba foofu ca digg jant ba ci misaal. Kon ëllëg it loolu daa bokk ci li ñuy gëm, ak malaayika yi xam ne ñu am lañ, ak téere yi ak yonente yi ak la ñu indi akub dogal. Loolu moo jiitu ci lislaam. Ñaareel ba mooy lislaam daa laaj jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi, mooy di julli ak a woor ak a natt asaka ak a aj Màkka saa yu la waree. Loolu itam jullit bu ne dañ ko ko sant. Sëriñ bi daana wax ne waxtu julli bu mu xam sa yitte, loolu la daa wax. Bu dee koor itam noonu daana ci soññee bu baax a baax. Moom weeru barax lu mën nañ ne bu ma saa ñëw daana def ci tay yu bari di soññee ci koor gi ak nuñ ko war a fonke ak nuñ ko war a sàmme ba defe ko na ko suñu borom diglee. Bind na ci itam yi ma wax yépp, bind na ko, bind na ci téere. Asaka noonu, aj Màkka noonu. Yooyu mooy farata yi nga xam ne mooy fiq, mooy wetu jëf yi nga xam ne cër yi moom la ñuy jëf. Ngëm gi ma waxoon mbirum xol la, jëf yii nag nga xam ne moom la cër yi jëf, loolu moom la ñu tuddee wetu wàllu fiq ak islaam. Ñetteelu xaaj bi ci diine lislaam nag mooy ihsaan, te mooy sàmm teggin sa diggante ak sa borom ak dox bi ngay dox jëm ci Yàlla. Loolu suñu tariix yi yépp ci loolu lay dugg. Nga xam ne murit bi ab doxam loolu ci wàllu googu lay dugg, dox jëm ci ngërëmul Yàlla. Sëñ bi daa wax ne murit jenn yitte la war a am ci kaw suuf, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp ak dàkk ngërëmul Yàlla ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murit moom du lu yomb, ndax murit genn bëgg lay am, genn bëgg lay am, te du génn suñu borom tabaraka wa taala. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Murit ay xeet yu baree bari lañ. Alquranul karim sax moo ko njëkk a indi fi ne sëñ moom amul lenn lu mu indi loo xam ne nekkul ci alquran, léppam dafa nekk ci alquranul karim. Alquran moo nu wax ne Am na ñoo xam ni ay murit lañ, waaye muriti àdduna lañ. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne ay murit lañ, waaye muriti alaaxira lañ. Te loolu lu am la, mooy koo xam ni aljana la bëgg a tàbbi, moo ko tax di jëf yi muy jëf. Bu ñu xëyoon ne aljana amatul, suñu borom ne aljana amatul, dootu jëfati. Murit dëgg dëgg bii Sëñ Tuubaa doon woote nag du bokk ci murit yooyu yëpp nag. Murit boo xam ne moom nam ko waxee waxoon yonente bi ne ko nag, te ñooñu mooy ñi yonent suñu borom waxoon yonente bi ne ko àndal ak ñoom, mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Mooy ñi nga xam ne jëmmi suñu borom képp moo leen ñor, moom la ñuy wut, moom la ñuy sàkku, moom la ñuy dàkku ci dàkk ci lépp. Ndax nit ki mën naa bëgg àdduna boole koo bëgg alaxira, wala mu bëgg alaxira boole koo bëgg suñu borom. Yooyu yëpp nag mën naa baax sax ci wet, waaye murit gi nu suñu borom gi nu sëriñ bi fàkkal daa kawe loolu lépp. Gis nañ suñu borom wax ak njabootu yonente bi ne leen in turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira, ndax ñoom bëgg nañ Yàlla, bëgg yonente bi, waaye nag bëgg nañ maanaam alaxira ak àjjana ak ya fay xew. Murit dëgg dëgg nag gii sëñ bi doon woote moom mooy koo xam ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu, loolu la Sëñ Tuubaa, mooy koo xam ne Yàlla képp moom lay wut, moom lay dàkk, moom lay wër, moom lay jëflanteel ci lépp. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Loolee noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam firee woon. Kon loolu mooy gàttalug diine ji, nga xam ne ab murit moom day doon ab jullit ba noppi, dooga nag dooga dox jëm ci murit, ndax ak murit moo gën a kawe, dégg nga, maanaam li ñuy wax ak njullit kese, ndax njullit moom dafa am maanaam fu mu taxawee. Loolu sax ci Alxuraan la ne, ndax suñ borom am na ay sàmmi arab yi wax ne qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Dañoo ñëw wax ne ñun ay dañoo gëm Yàlla, imaan am nañ ko. Suñu borom ne leen yéen amagu leen imaan, yéen a ngi ci islaam. Ndax islaam mooy jiitu, mooy jëfi kaw yii nii ak jëfi cër yii nii. Am na ñoo xam ne dañuy juddu waaye seen xol dëgg dëgg ngëm tëbbeeku ci, nga xam ne danañ julli di woor waaye dëgg dëgg gëm Yàlla ak bañ ko xam ne am na bu wér a wér, loolu àggaguñ ca. Bis boo ca àggee nag am nga dëgg-dëgg, am nga ngëm, daa nga tudd mu'min. Ginnaaw loolu nag la ab doxu murit tàmbali jëm nag ca maqaamul ihsaan, te mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon loolu mën nañ ko tàmbalee ci ab soññee sëñ Lamin, nu xam ne sëriñ bi nag doxub gaa yu baax yi yàgg na fi, waaye sëñ bi daa yeesalaat dina ji, waaye yeesalaat doxub gaa yu baax yi ak jaayante, delloosi ko yoonam wi itam mu tënk ko ci ay cosaan yoo xam ne mooy cosaani yoon wi, nga xam ne jaamu Yàlla ca la bokk, sellal mën nañ ne ca la bokk, dëddu àdduna itam dëddu ko xol ci la bokk, xidma ci la bokk, ak woyoflu ak toroxlu, yooyu yëpp ci loolu ci la bokk, ak yeneen ak yeneen melo yoo xam ni mooy melo yu dëgg-dëgg ab murit. Yooyu nag lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, waaye mën na gën a gudd bu fekkee ne kii na man ñu taxawal foofu sëñ Lamin. Bismillah. Ah, bismillah, bismillah, bismillah.
Waaw, dañuy tàbbal laaj rek su ma daal di wéyal waxtaan wi incha allahu rabbi ak sëriñ bi. Sëriñ bi, ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne nii ñun jullit ñi dañoo taxut a bari loolu noonu.
Ndeysaan.
Ñuy jëflante ñi nga xam ne duñu ay jullit. Ci jëflante bi ay wax ay wuute ci, ñu bëggoon ci ak leeral, muy ku mel ni man mii nga xam ne ab ministre la, koo xam ne du ab jullit ñëw di ma xaddloo foo xam ne ni ab église la koy def, wala mu may defarloo bunt ya, ndax dagan na ma defar ko wala ma xaddal ko wala déet?
Macha Allah, loolu de yow di nga wax rek, gannaaw wax ji wut wax yi wuute na ci moom. Xam nga liggéeyal ab yéefar, liggéey boo xam ni daa am looy liggéey, mu di la liggéeyloo ngir fay la, loola moom ci cosaanu loolu dara nekku ci, loolu dara nekku ci. Mooy yow da ngay liggéey di defar ay oto, Oto bu ñëw rek mën nga ko defar, moo xam ab jullit la wala ab yéefar. Léegi nag fa ñuy bañ nga jàppalante fa ak ñoom wala nga liggéey leen fa wala nga laal ci dara mooy li Yàlla xaraamal, lu mel ne sàngara ci misaal. Ña koy liggéey moom sañoo leen a liggéeyal ci genn wet, ak lu mel ne mbaam xuux masalan, di ko ñi koy yar ak ñi koy sàmm ak ñi koy def yu demee noonu. Seen bërëb bi jaamu Yàlla, jaamukaay Yàlla yi nag bari nañu ko ci dugal itam, ndax loolu it xam nga loolu lépp day tàbbi ca wa taawanu alal ismi wala taawanu alal ismi wal udwaan. Ba tax na ab jullit moom sañ naa jëflanteeg ab yéefar ci wàllu liggéey ci lu dul nag loo xam ne lu Yàlla xaraamal la ak loo xam ni daa laal ci seen diine. Fi ne loolu moo tax ñu bari sax ak ci seeni xew ñu di ko aaye ngir nga ndokkeel leen ca wala nga dem ca wala nga jëflante ca ak ñoom. Donte nag li ma jàpp bu dee ci wàllu xew bi moom lu am naa ci beneen taxawaay boo xam ne xëy na wax naa ko ci ay bërëb, mooy yaakaar naa ne moom ndokkeelante bi ak jëflante bu rafet bi ak maslaa mi loolu wàññiwul dara moom. Loolu mooy li gën a sax, mooy li gën a dëgër ci li ma jàpp. Waaye nag liggéey bi moom lii laa ci jàpp, mooy daal lépp lu xaraam daal wala loo xam ne daa laal ci seen diine moom sañoo caa jëflante ak ñoom. Léegi nag lenn moo ci am, mooy yow moom lee église bee ne jubluwoo leen caa dimbali, xam nga yow dimbali leen taxulaa jóg, da ngay liggéey rek defari bunt, ñun la bunta ngi kaay defar na ko, nga ñëw defar la ko, te boo ko defarul keneen ñëw defar ko ñu fay ko. Loolu nag moo tax wet googu moom man naa tax mu gën a woyof ba moom agul nag ci xaraam, moom agul ci xaraam. Xëy na moom yonente bi xam nga dafa waxoon ñaar, dafa waxoon ne alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun fa man tarakaha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam faqad istabraa li diinihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xadis bi dafa wax ne li xaraam daa wér te leer naññi, li daganit leer naññi. Diggante bi dafa am yoo xam ne yu lënt la, yu lënt yooyu nag képp ku bëgg sa diine ñoŋ mën nga koo moytu. Waaye nag ndax su yonte bi dajaa teg ci xadis ba ne boo dee sàmm ci wetu ñag bi mën ngaa dugg ci ñag bi te doo ko yëg. Moo tax ku mën a moytu yooyu yëpp moom mooy la gën. Waaye képp koo xam ne itam defaral na leen buntu yooyu yëpp mën a def na lu àggut ci def lu xaraam moom, xëy na sib rek wala yéen demee ci waxe yenn borom xam-xam yi moom foofu lay mën a àgg. Wallahu taala alam.
Waaw, mbokk mi dafa wax ne ki nga xam ne dafa yore restaurant, nga xam ne ñaari bu jaayee ba noppi la cay des ca ceeb baak yooyu, am koo xam ne dafay yor ak jur bu ñuy wax mbaam xuux, léegi dafay ñëw di jël ci desit di leen ko compter, moom jullit bi moo koy may, mu ndax loolu dana ay wala déet?
Waaw, loolu moom jox ko mbaam xuux yi moom jur moom doomu aadama la ko jox rek, maanaam lim desal ci ay bagages yi ceeb ak yooyu, maanaam kee moom yor nag jur ga ay xëy na ay mbaam xuux la, waaye maanaam yeneen jur nekk ci, waaye moom joxut jur gi, jur gi taxul mu jox ko itam, jëmm ji la ko jox rek, maanaam moom xontut kii bi, waaye xont bi la may borom jur gi rek. Loolu ba tey mën naa bañ, moom ayut ci li ma jàpp.
Waaw, beneen laaj ngi nii boobu tamit, ndax ki nga xam ne dafa am soxnaam wëcc ko benn yoon, jëlaat ko, wëccaat ko benn yoon, jëlaat ko ci lu dul loo xam ne ni idda ji jeexul, ñaareel wëcc bi nag bi mu ko wëccee daa am keneen ku ko takk ab diir wëcc ko mu dem takkaat soxna sax, ndax ñaari wëcc yu njëkk yi day compter ci bu ko jàttee ñetteel ba baax na soo jege leen wala déet, wala ñaari yoon kooku am na ko dox ci diggante bi rek day daal di effacé wu.
Déet, ñaari du effacé wu mukk, ndax moom xas na ba am ba noppi. Xam nga soxna moom boo xasee wàcc ñaari yoon moom loolu suñu borom di wax ne moom ñetteel ba moom xaw rek moom maanaam borom kër moo fay dox nga doog ko mën a jëlaat. Loolu moom doo ko mën a jëlaat.
Beneen bi waxaat dafa xam naa nuru boobu. Dafa waxaat ne boobu yi ñaar yee moom tamit idée jeex na. Ndax idée ji jeex ak idée ji ñàkk a jeex da ci am lu mu ciy compté wala déet? Ba tey compté wu ci dara.
Ci ñaareelu fase gi.
Waaw.
Ñaareelu fase gi moom bu xasee am moom wala ñetteel bi bokk la bëgg a wax. Ñetteel bi bu xasee am moom dootuñu xool te idda ji, dootuñu xool te idda ji moom mooy moom fase na ko ñetti yoon jeex na, faaw rek borom kër dana fi dox.
Boo xam ne yëgoowu leen itam, maanaam ba faseel ko boppam, nga xam ne tey moom it du ngeen yëgoo, nga xam ne moom day maanaam da koy yor ba keroog mu koy bàyyi, nga doog ko mën a nga mën a jëlaat ginnaaw ba.
Bii tamit day daraat ci suñu ko ñun tukkikat yi. Mooy ki nga xam ne dafa am soxna te soxna si du jullit. Ndax sangu janaba dana ko war wala déet, ak fu mu koy waree? Ak Waaw, moom soxna si, ak fu mu ko dul waree.
Moom soxna si.
Mu tàgguwaale ci dugalaale ci beneen laaj sax daal ne bi mu wooree ba koor gi jeex muy joxe muurum koor, ndax soxna si da koy joxe waale wala déet?
Waaw, xam nga maanaam koo xam ne ci diine yi Seydina Isa la ne wala diine Seydina Moussa, mooy juif wala chrétien, ñooñu moom ab jullit sañ na caa takk, sañ na caa takk. Waaye nag dañ koy digal it muy jéem a fexe ba di leen nàmpatal ci lislaam bañ mën caa tàbbi, maanaam du leen ca forcer, du leen ca maanaam ga, waaye nag day fexe ba wan leen taarub lislaam bi ngir ñu mën caa tàbbi. Loolu mooy sababu li tax ñu nangu, wala bokk na ci xikam yi bokk yi tax ñu maanaam nangu nit ki mën a sëy ak ku nekk ci jeneen diine, mooy diine chrétien wala diine juif, Seydina Isa mooy yahudiya wala nasraniya. Waaye nag buñ xasee ànd nag te soxna si moom duggagul ci lislaam, kooku moom dañ koy bàyyi ci diineem, diineem a koy àtte. Fi ne tey buñ tàggoo woon, buñ faatu woon, xam nga kenn moom du kenn du ci doon morom ci, ndax yonent bi daa wax ne ñaar ñu bokkul diine duñ doonante mukk. Kon moom ci diineem la ne, yow ci sa diine nga ne. Léegi nag yow li la sa diine sant da nga koy def, moom la ko diineem sant mu di ko maanaam mu nekk ci rek, ndax yow sañoo koo digal li nga xam ne moom yow sa diine la ko sant yow. Xam nga laa maanaam li ñuy wax jàpp ak sangoog yooyu, xam nga noonu diine nu ko sant, moom nag dugg seegut, xam nga teewul nag moom ak set ak laab moom loola moom mën nga koy digal nii moom. Loolu moom yaakaar naa boo ko digalu sax dana ci ne moom, ndax diineem am na lu mu ko sant moom it. Fi ne moom it daa am lu ko diineem sant, waaye lu mën a xew yow daal daa am lu la sa diine sant, am lu ko diineem sant. Yow nekkal sa diine, bàyyi ko ci diineem, lakum diinukum waliya diini, dégg nga. Ba keroog nag muy xemmeem lislaam ba bëgg cee tàbbi, bu waa nag lépp li ko lislaam digal ñu digal ko ko. La
Waaw, leer na moom.
Ndax Yàlla.
Waaw, beneen bi ci topp moom day tàbbiwaat ci ñun ndaw ñi. Ndax dañoo bëgg loo xam ñaari loo xew ci jamono rek ñu ànd ci riir ma di ko def.
Waaw.
Te duñ xam lan moo ci àtte ba. Lii ñuy wax tatouage, nga xam ne ay moo xam xawma peinture la wala lu mën doon, waaye daal en tout cas ay dessin la ñuy def ci aw yaram. Ndax mosuma ko def, mosuma ko def lu ki koy def mosuma ko laaj wax dëgg Yàlla, waaye gis naa nag moo tax ci kanam seen yaram yi muy tatouage.
Waaw.
Ndax dagan na ci ab jullit mu di ko def wala daganul ci ab jullit mu di ko def?
Tatouage moom mooy lan, sëñ bi? Tatouage mooy
Tatouage ah sam suñ.
Joxal sëñ, waaw, joxal sëñ fuddan la, waaw.
Maa ngi tuub, waaye loolu sëñ bi ko tontu man maa koy tontu.
Waaw, kon baax na.
Tatouage moom baaxul ci yéefar sax, mu naa ko jullit. Yii moom yii laa koy comparé, moom ñoom laay comparé. Benn bi mooy tatouage, bi ci des mooy li ñuy wax nu ñu koy tuddee bi ñu simi tubéy yi, criss cross. Bi ci des mooy wat bi mu def nii. Yooyu li ñuy ñaaw ñaaw ci keneen ku dul jullit, ci jullit la gën a ñaaw. Ginnaaw bi mu ñaawee ci jullit nag, ci murit la yéesati moom.
Ndeysaan.
Loolu leer na ba daa baaxut ci murit, dafa maanaam bu ko murit defee moom day ñàkk fayda moom. Barki Sëñ Tuubaa, mais lu leer la, wolof la.
Ndeysaan.
Gis nga boo gisee ab suñu tubéy ji di dem, yow doo ko te ba murit moom ya ca des noonu. Tatouage mooy loo xam ne dañ koy bind ci yaram wi, mu mel ni fuddal wala bi wala nangam nangam, waaye daal boo gisee jëmm ji moom di nga gis bind yi.
Nga xam day téye ndoxum njàpp mi àgg ci der bi wala?
Luñ bind ci yaram wi la rek, maanaam tey ku jëloon big rek bind.
Ah, lu ñuy bind la ci yaram.
Wala ñu dessin ko.
Moom de bu fekkee ne téewul ndoxum njàpp mi àgg ci yaram wa, moom mën naa bañ a aay. Waaye nag la nga cay bindit loola mën na koo aayal moom. Bu fekkee li ngay bind, dégg nga, lu aay la, boo day aay. Bu dee itam ni sëñ bi waxee, nga xam ne tey da nga ci roy ab yéefar, ba tey loolu ba mën na koo xaraamal moom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, beneen laaj bi ci toppaat. Tey moom ku ko koy jàng noonu.
Ndeysaan.
Dinaa jàngale gaaw. Beneen laaj bi ci toppaat mooy ki dafa am ko doon julli ci jumaa ji fii. Imaam kàbbar, moom mu kàbbar. Di tari leneen lu dul alxuraan, moom mu dégg ko muy tari leneen lu dul alxuraan. Nee loolu nag moo am ci ak jaaxle daal, ndax maamun bi imaam bi kàbbar pare moom la mu war a tari daa kon ndax balaa alxuraan ji tàmbali war na am lu mu tari laata mu tari Faatiha wala déet daal jaaxal na ko.
Xanaa loolu iftitaax la. Xam nga bu dee ci Shafii yi moom am na iftitaax bu ñuy def boo xam ni am na xadis buñ ci nettali itam buñ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaan la, du'aawul istiftaax yaakaar naa lañ ko tuddee. Loola moom ginnaaw kee ab Shafii yi la moom sañ ngaa julli ci ginnaaw, sañ ngaa julli ci ginnaaw, sa julli baax na. Tey ki nekk ci ngirum Malik sañ naa topp ci ngir koo xam ne ab Shafii la mu julli ci moom. Ki nekk ci ngirum Malik ba tey sañ naa topp ci ngirum koo xam ne daa nekk ci ngirum Imam Ahmad wala ab Xanafi wala yëpp, sañ ngaa julli seen ginnaaw, ndax ñoo ñëpp ay jullit lañ. Boo dee julli yow képp nag doo ko def, ndax nun ñaan googu duñ ko def nun ci julli, nun dañuy tàmbali rek Fatiha.
Xam naa ñu jàllale kon benn laaj, bu ko defee ko coono yi bari na. Sëñ bi daf ngi leen tàgguwaat yi ñëpp, xam naa daa bëgg a dellu wëlbati ko waat suba dem soxla Yàlla, ndax it day bari ak ñenn ci mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ñu doon fi ñoom dañu bëgg a yeewu. Waaye sëñ Ilimaan mii ñoo ngi leen di nuyoo ak moom ak sëñ Laaj Sekk mi nga xam ne xam nañ ko ñun ñëpp, ñuy ay jàngkati xasida ñëwoon ci maa yomb ci wala sëñ bay ñaan sax moom danañ yëkkati as def ñu waajal ko màggalu Cheikh Moustapha. Ñoo ngi koy soññ mbokk taalibe bi yëpp. Kon sëñ bi laaj bi ñuy def du door a dem, mbokk mi nee na ñaare day dem liggéey ci chantier yi, ci kër yi nga xam ne dañuy yar ay xaj. Ñaare nee na bu demee ci liggéey day gis xaj yi daw ñëw ci moom di laal yaram beeg yooyu. Te mu dégg ñu ne xaj bu la laalee war ngaa raxasu juróom-ñaari yoon. Muy laaj na ndax loolu dafa bari, muy laaj ndax nu mu war a def, faaw rek bu xaj laa daa daw raxasu ñëwaat ñëw.
De xaj waxuñu bu la laalee, maanaam bu xabee ci ndab lañ wax, maanaam bu xabee ci ndab mooy mu naan ci, loolu lañ jublu wax. Loolu moom ci la ñuy raxas ndab li maanaam juróom-ñaari yoon comme noonu ñu ko waxee ne, waaye nag waxuñu bu la laalee képp de, waaw. Déedéet, wàññiwul dara, wàññiwul dara.
Waaw, ñun taximaan yi léeg-léeg nit arrêté la yor sàngara. Léegi dama doon laaj maanaam bu fekkee ab jullit nga, nit arrêté la yor sàngara, est-ce que dagan na nga yab ko moom sàngara si?
Di ëpp naa yëpp sàngara dee su ko yëpp. Yonent bi da cee rëbbu juróom-ñeent ñoo xam ni ka ko yanu ca la bokk. Yanul ko kenn ëpp naa def, naral ko kenn wala liggéey ci wala yooyu xeet yooyu yëpp dafa xaram. Fi ne maanaam yonent bi sax àgg na ci yoo xam ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yaqud ala maidatin yudaaru fiha alxamru. Nee na ku gëm Yàlla, gëm ne ëllëg dana ñëw, bul toog mukk ci bërëb boo xam ni wala taabal joo xam ni wala maanaam taabal joo xam ni daal dañ caa teg sàngara, bul toog ak moom. Loolu xam nga kon moo tax yow boo duggee ci oto bi, mu dugg ci oto bi, yaa ngi toog ak waa ji, xam nga mu yor sàngara. Moo tax yéen leen nag am na mooy seen dëkk yi moom nag ci wàllu fiq dafa am lu ñu tuddee fiqhu al aqaliyaat wala yu demee noonu. Mooy dëkk yi dafa wuuteeg suñu dëkk yële. Fii dëkk yéefar la, sàngara soos yi nga wax dafee bari. Sëñ Tuubaa sax gis nga ba mu fi jaar noonu la mel woon: lam yanxu nii inda dawil xumuri daain li xamrin aw dawaain
fa
de dafa wax ne lam yanxu nii inda dawil xumuri daain li xamrin aw dawaain mushrikaat, du noonu la?
Waaw, aw dawaain fasiqaat.
Fasiqaat mi ngoog. Foofu mooy nee na fa nee na maanaam fa nga xam ne ñooy waram sàngara si. Noonu la misaale.
Yanoo ne inda buhurin muxriqaat daa li xamrin aw dawaain.
Ah waaw, kon damaa jaare bi am na feneen fu wax ne inda dawil xumuri am na.
Waaw, foofu siwaari daa baaxin lahu.
Siwaari daa baaxin lahu. Mi ngoog, waaw, mi ngoog, waaw. Ay dawil xumuri sax moo ma ci ñor, mooy warom sàngara si nga xam ne moom dañoo moom nit sàngara lañ daan na ma Yàlla jégal. Noonu leen misaale. Moo tax nag foofu moom lenn am na ci mooy waaqin bi moom day wuuteeg waaqin dëkkub jullit.
Dëkkub jullit fi ne tey bu fekkee ne, ndax fi ne bu fekkee ne doo liggéey ci benn, maanaam fekkee bërëb bi ngay liggéey ci même restaurant yi yu demee nii, xam nga dañ fay jaay sàngara, waaye loolu buñ ko toppee benn jullit wala kenn du mën a liggéey ci benn bërëb ci bërëb yi, ndax bërëb yëpp ay am sàngara. Loolu nag borom xam-xam yi dañ cee wax yu mujj yi boog dañ cee wax wax yu am solo, mooy bu fekkee ne man maanaam man ngaa wax ak ka fay liggéey nga bañ a féete ca wetu sàngara sax, boo mën naa dagan. Mooy yow ñu féete la ci masalan compte, maanaam ñiy fay wala ki ñuy fay wala wet goo xam daal yow sàngara moom doo ko joxe, doo ko jël, doo jëflanteeg mbirum sàngara bi. Loolu boo mën naa dagan, nga xam te mën nga cee ne, waaye nag sa yoon du nekk ci mbirum sàngara, doo ko jël jox kenn, doo ko teg fi bërëb, doo kii, waaye wet ga ngay ne leneen ngay lijjanti ci biir liggéey bi, loolu mën na koo daganal. Waaye nag bu dee taximan moom loolu daa gën a jege moom, waaye ñoom daa yor butéel sàngara, kooku daal boo mënee yàpp keneen.
Waaw, léeg-léeg nit da lay arrêté ndax proposé la ba nga d'accord, fekk yor na sàngara te yow xamoo ndax yor na sàngara.
Boo ko xamul moom dara ne ko ci, waaye boo ko xamee nag moom, boo ko xamul ba mu dugg moom sax moom moo tan, waaye boo ko xamee ba mu waaj a dugg moom, boobu moom li baax mooy nga ne ko jégal.
Ku màndi de kanaa kon kenn.
Ku màndi nag moom bokkut ak jëmmi sàngara moom, maanaam ku màndi moom bokkut ak jëmmi sàngara moom, bu la wóor dana fay mën nga ko yóbbaale, mën nga ko yóbbu.
Mel na ku lekk mbaam rek te xamu ko.
Waaw, mi ngoog, waaw, mi ngoog.
Waaw. Laaj la wala ñu nga baaxee ñu ko. Maanaam ñun ñu ne ci àll bi. Ndax léeg-léeg dañuy ne fii lu mel ni koor yeeg tabaski yeeg tamxarit yeeg yooyu. Comme ñoo xam ni mënuñoo topp weer yi nañ ko war a mën a toppee. Ci Séné, comme ni ko Sénégal di toppee fii. Fii moom ñaari li ñuy gis weer bariwul.
Ndeysaan.
Am na ñoom ñu ko fiy topp. Kanaa suñu sëñ Lamine bi jàmbaar lañu.
Ndeysaan.
Mais léeg-léeg day jafe lool nga mën a topp ni daal weer wi.
Ndeysaan.
Mu woorandoog Sénégal wala am na ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne moom dañuy préféré pour woorandoog Sénégal wala ñuy woor ak Sénégal. Waaw, am ñoo xam ne dem fii nag ñun ñu ne fii nag ñu ci bari dañuy woor ak waa dëkk bi. Ñu bari moo xam ne fii loolu lañ nekk. Waaw, loolu.
Waa dëkk bi ñoom ku ñuy, waa dëkk bi ku ñuy wooral ñoom, ku ñuy àndal ginnaaw ñoom duñ séntu.
Màkka.
Màkka la ñuy àndal.
Moom fu Màkka woore rek.
Ñu woor.
Ñu woor, su Màkka tabaskee ñu tabaski, ñoom xooluñu ci loolu lépp, ñoom dañ daal seen loi daal loolu. Waaw, léegi nag loolu am na ñoom doy, am na ñoom doyul. Loolu nag ñu mu bëggoon nga ñu baax.
Waaw, xam nga wàllu weer moom bari na coow. Sëñ Tuubaa dégg naa waxoon na ca mujj ga ne maa ngi dem bàyyi leen seen coowul weer. Coow loolee nag ba léegi jógu ko fi moom. Waaye li ci am mooy dafa am wuute boo xam ne moo ko indi, mooy ndax ñëpp ñoo bon bokk benn séentukaay, li ñuy wax ixtilaaful mataali ak ittihaadul mataali. Ndax nun ñëpp, réew yëpp ñoo bokk genn fenkte wala benn gisukaay, nga xam ne tey buñ gisee fii maanaam ca àdduna sépp dañoo war a woor ndax ñoo bokk genn gis. Am ñu ne kat gis yi bokkut, kenn ku ne ak sa gisu bopp, gox yi dañoo wute. Ndax fi ne tey ci misaal fii waxtu wii nu toll rek ci kanam tuuti Arabie Saoudite ñoom dañuy julli fajar, dégg nga, te fa yow boo àndee ak ñoom ci fajar gi moom sa julli du baax, ndax waxtu fu julli googu daa jotagut ci noonu, dégg nga, nga xam dañoo wuute ci li ñuy wax mataali matla bi, mooy horaire bi, décalage mi ngoog, horaire bi ci moom moo maanaam heure bi ci moom moo wuute, maanaam gox yi du am na ñu bokk nag ay gox, waaye ay am na gox yoo xam ne bokkuñu. Ne réew yi nga dendal moom, yi nu dendal fii fépp mën nañoo bokk gis, waaye bu soree tuuti rek gis bi day wute. Loolu nag li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp ne gis yi daa wuute. Am na ñoo xam ne ci buntu bëgg a benn la jullit ñi moo tax ñu bëgg a jàpp ne ittihaadul mataali, ba di ko wax sax ci suñ ngir mi, ngirum Malik, te ngirum Malik moom ñaari ñett li moo ci am. Waa Misra dañoo nett li jële ca Malik li ñuy wax ittihaadu ru'ya, mooy ñëpp bokk gis. Waa Madina Munawwara fa Malik nekkoon nag dañooy nett li jële ci moom kat ixtilaaful mataali. Loolu la Ibnu Rusd wax alxafid ci Bidayatul Mujtahid. Léegi foofu la wuute bi ne. Léegi nag noonu suñ mag ñee ci réew ma moom ak kilifa murid yëpp daa mel ne ixtilaaful mataali boobu lañ jàpp. Ñoom la Sëñ Tuubaa waxoon ne maanaam ñoom mag ñi lañ daa wax taafeer mbaa fanweer, te loolu mooy xadis ba suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen gisee woor leen, bu ngeen gisul ngeen mottali fanweer.
Léegi ñoom ci loolu lañ ne, nga xam ne suñ maanaam mel na suñu kilifa yi daal ak borom xam-xam yoon wi ak mag ña ci Sénégal gépp loolu yi lañ jàpp. Ña fa indi ay wuute mooy ñi mujj ñëw nga xam ne kenn xamul kañ lañ dikk, te ñoom moom ci lépp lañu wuute ak ñun ak nit ñi. Ñooñu moom moo tax seeni mbir kenn du ko limaale. Léegi nag loolu la ci am mooy yéen seen gisu bopp ngeen yor fii ci Gabon, seen gisu bopp ngeen yor. Li baax mooy ngeen séentu, bu ngeen gisee woor, bu ngeen gisut nag ngeen mottali fanweer. Loolu mooy li gën. Bu ngeen mën a am commission moom loolu mooy la baax. Bu fekkee loolu mënta am nag te wala boog bëriwu leen fi, ngeen ànd ak waa dëkk bi, ngeen ànd ak waa dëkk bi, ndax wuute gi itam wuute maanaam benn jullit ñi itam lu mat di sàmm la, lu am solo la. Rawatina itam yonte wax na ne bis bu ngeen jàpp war rek, bis boobu mooy bisu kori. Waaw, al fitru yawma tuftiruuna, xadis bi xadis bu wér la. Maanaam bis bu ngeen jàpp wari, bis boobu mooy bisu kori. Bis bu ngeen jàpp tabaski, bis boobu mooy bisu tabaski. Bis bu jullit ñi dëppoo ci tabaski ko, bis boobu mooy bisu tabaski. Donte daa tolloog fukki fan, maanaam juróom-ñeenti fan ci feneen wala mu xaraam ci beneen réew, waaye yow moom dagan na ci yow. Loolu lu yomb la xam nga. Fi ne bu dee ci tabaski dangay gis ñu wax ne maanaam bisu arafa, fekk bisu arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski képp. Mën na ko doon ca Makka ci beneen bis, mu doon ko nun ci beneen bis. Fi ne Malaisie masalan ak Indonésie yooyu fi ne ñooy njëkk a ñoom ci ñoom lay njëkk a jot fi ne ci waa Makka, te waa Makka duñ leen topp xam nga. Bu ko defee nag maanaam moo tax nun buñ leen toppul waa Makka ñoom it ba tey dara nekku ci, ndax fi ne julli yi julli moo gën a foor fuuf, dégg nga mbiru maanaam ay koor ak yooyu, te julli mënuñ ci ànd ak waa Makka lu ci genn anam, moom mënuñu ànd ak ñoom ci genn anam ci genn julli. Li nu wutale ci julli nag moo nu wutale ci loolu. Ñu ngoog.
Leer na tëjee laaj bi su ko defee soo bàyyi dal.
Mbaa sëñ Blaat dama yërëm sëñ Blaat bu la neex nga kii de, man de lu ma xam lu ma ci xamul damay lu ma xamul nag bàyyi leen ko rek, bu leen neex ngeen laaj.
Waaye dañoo sëñ ñoo dogal ndax.
Waaw, coono yi de moom baax na de.
Sëñ Fall kenn demul sëñ Fall damay jàpp ma turam.
Waaw.
Mu ne sëñ Mourtala dafa ñëw Amérique. Ñu sonn lool. Waaw, sëñ Maam. Ne ni mu sonne nit ñi ñëw di siyaare si, am sax ñu tuub moom ñi am ñu ko yërëm ci jotaay bi ne mel sëñ bi day daal mel ne ëpp naa def sonn ma de sonn ma de.
Ndeysaan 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 ndeysaan, ndax yàlla waaw.
Ko xam ne ñëw na ci diine ji rek jar na Sénégal.
Ndeysaan jar na lool ndeysaan, waaw jar na ko de, jar na ko de ndeysaan.
Dañ maa yóbbante benn laaj boo xam ne.
Waaw.
Yónnee da ko yitteel loolu mu ne.
Waaw.
Kii ne dafa bàyyi soxnaam lu tolloog 20 at. Bu mu ko bàyyee amoon nañ doom bu jigéen nag, léegi nag doom bi màgg na ba comme xam na 20 at ko wax fi ne ak njagamaar la. Mu ne ko daal may du bàyyi day mukk mu seet kenn ku bàyyam. Muy laaj daal loolu ko ci laaj bi ak lu ci lislaam wax.
Moom benn yoon la ko bàyyi woon.
Waaw, benn yoon la ko.
Doom ja màgg bëgg leen a boolewaat. Loolu bu mënee àndaat moom dara ne ko ci baax na lool, ndax moom ànd moom moo gën tàggoo. Yàlla ci yàlla moom yoon des koy ñaan yàlla defal ko ci tawfeex bu fekkee moom jubu na ko te jubu soxna sa itam loola moom baax na, lu baax la doom ja def ci boole gi mu leen boolewaat.
Waaw, laaj bi laaj mooy xadis bi nga xam ne Cheikh Abdoulaye dafa faral di wax lu bare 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 di wax ne kenn sax wax ne ku am sa gan na nga ko teral ci na nga ko teral rek la wax. Ndax da ciy cité ay teraanga wala lan la ci gan teraanga ci gan teraanga xeetu teral la ko wax.
Teraanga maanaam xam nga teral gan moom loolu ci diine la bokk, yonent bi moo ko digle sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag teraanga moom maanaam gan gu ne ak teraanga jam laaj rek, ndax am na gan ñoo xam ne maanaam feneen di ma koy misaale ci màggal Tuuba foofu li gën a leer. Màggal Tuuba moom day am ñoo xam ne seen jëmm ji mooy màggal si, ñooñu berndey xéewal yi nii ginaar yeeg ak yi ñuy naan ak yooyu moo leen di bennal, ndax jëmm ji moom loolu rek koy bennal. Am ñoo xam ne seen xel moo màggal si, xel moom li koy benneel mooy xam-xam képp ak dindi ay lëntam ak dindi ay sikki sàkk mag yi nga xam ne moom la réere. Bu ko dee ruux nag dana màggal si itam, am na ko xam ne ruux amay màggal si, ruux nag moom leer bu yàlla képp moo koy benneel, moom yii yëpp moom taxu koo jóg. Loolu am na waa ju baax joo xam ne loolu la waxoon ca Touba, nee na Touba bushra liman xalla fii Touba axaa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Nee na ñetti xeeti bernde yëpp ngi fi. Boo ñëwee indi sa jëmm ñu benneel jëmm ji, boo indee sa xel ñu benneel la ci xam-xam, mooy jotaay xam-xam yu bari yi.
Yañ fay def. Boo indee sa ruux nag ñu berndeel la ci ruux, ndax ay leer a nga fay wàcc yoo xam ni góor yàlla yi danañ ko fa taataan insha allahu taala.
Léegi sëñ bi nag comme sëñ bi dafa tudd ñaar yu am solo. Muy bernde daal di màggal gi. Loolu nag ñun moom xam ngeen bu baax a baax sëñ bi daal ñun ñii fi toog daal sëñ bi ne kenn ku nekk joxe.
Dee ëpp naa def, dee ëpp naa def, sëñ dee ëpp naa def. Yow wuyu ma, dee ëpp naa def. Dimbale wuyu ma, sëñ Lamine bul def noonu, dégg nga sëñ Lamine bul def noonu. Dee yéen kay wuyu ma, xam nga ñëw gi ngeen ñëw bàyyi seen soxla yëpp ñëw jataay ak nun, saafu wante ak ñun wat ma loolu sëñ bi loolu mooy teraanga ji ëpp solo ci yëpp. Ndeysaan, ndax yàlla, ndeysaan,
ndeysaan, lii rek nga ñu mën a tere.
Ndeysaan, ndax yàlla.
Ñun lii rek lañ tere.
Ndax yàlla.
Waaw, ngeen bàyyi ñu fi ñu nekk di nam na bi rek. Waaw, nekk di nam na bi kese.
Ndeysaan.
Bu ngeen teewee nag bu ngeen ñu ko waxaatee waxaat ñu li ñu xamutoon, xamal ñu li ñu xamutoon, fàttali li ñu fàttali woon, li ñu fàtte woon, day nekkaat leneen loo xam ne lu bees lu yees la ci ñun, dañu daan yeesaat tax.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy beesaat tax. Loolu mooy Bàyyi ko ci ñëw ci ñun.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Lamine, jërëjëf.
Mbirum koor gi sax suñu Mourtala mos na ñu laaj ko. Imam bi jullee waaw, comme doyul nag ba kii, waaye comme que imam bi moo leen di jiite, lépp lu mu leen wax rek ngeen
Ngeen ànd ca loolu mooy li mooy lu ma mujj wax rek. Mooy waaw, mooy ànd ak waa dëkk bi moom, loolu baax na. Waaye nag bu ñu demoon ba Sénégalais yi bari fi moom te mën a séentu, ndax réew mu ne moom la gën mooy la ci li ma jàpp bopp mooy seen séentu bopp. Léegi nag li ginnaaw loolu mën a gut a am moom, ànd ak waa réew mi li ñuy def rek waaw. Sëñ Lamine, kon loolu li may jeexale rek mooy ma dama seetlu ne murit yi jàmbar lañ, jàmbar lañ lool, waaye nag waa réew mi duggaguñ ci lislaam. Loolu nag moom sëñ Lamine kon ab liggéey ngi noonu, fexe ba lislaam ji ñu woo ci waa réew mi bañ dugg si, ginnaaw bi itam ñu dugg si ci murit. Bu ñëwee itam ñu fexe ba lu mel ne wirdul maaxuus wi nga xam ne sëñ bee ko digal murit yépp, te muy lu am solo ci ab murit, gaaw lool ci tërbiya xolam ak defar ko, ñu fexe bañ di ko jël. Ndax day bari ñoo xam ne maa seetlu ni ko ñoo xam ne sëñ Murtala moo leen dugaloon ak ñu bare bari ñoo xam ne ginnaaw ba maanaam suñ murit yi yañ nekkal ñàkk guñ leen ñàkk a topp la tax ñu demaat ci yeneen i mbir. Loolu day am na fii nii. Mi ngoog, kon loolu xaw moo ne am na fii sax, ci yeneen réew laa ko déggoon. Moo tax nag jëmmi am yitte yi, xam nga ak maanaam bu lépp weesoo yoonu Sëñ Tuubaa yi daa jot mu maanaam ñëpp maanaam mu dem ci ñëpp. Xam nga tubaab yi seen yitte moo doon ak murit bu mu génn Kajoor ak Bawol. Fi mu ne ci misaal lay tax mu génn Kajoor ak Bawol mooy nga ñëw fii fekk fii doomi réew mi ci boppam di ay murit di def lii ngeen di def. Loolu nag ci nun ña jóge woon Kajoor ak Bawol ci noonu ci nun la war a jaare, noo leen ko war a xamal. Ndax Sëñ Tuubaa njariñul kese la, xéewalu kese la, maanaam dundin la woo xam ni amut wu ko gën a kawe ci kaw suuf. Jàmm ji ci ne ak mbégte mi ci ne moom la ëdduna séppi wër, moom la ëdduna séppi wër. Loolu nag kon dama xamul fu ngeen koy jaare, waaye wut pexe ci ak aw masan ci misaal bindu téere rek, téere yoo xam dañ koy joxe rek, téere yoo xam dañ koy bind bañu bukk tëgg nag yi ñu bind ba noppi ci yoon wi ak yu sëñ bi, ndax yooyu moom maanaam du ñëpp ci mën a gaaw a jariñu. Ki nga xam ne duggagut daa am téere dañ koy bindal moom, kooku moom dañ koy bindal mbindum boppam moo xam ne dañ koy leeral diine ji, leeral ko déggug sëñ bi itam ci diine, bu ko dee leeral ko itam dégg nga maanaam yoon wu sell bi nga xam ne moom la fi sëñ bi indi woon, ak mbaax geeg kawe geeg ak yërmande ji ci nekk ak dégg nga tawféex ji ci ne nga xam ne noo ngi koy yëg nun ñëpp di ko dund te mu tawféexe lool. Loolu nag buñ leen ko leeralee mën naa doon seen bunt ci ñu gën a xam sëriñ bi ak gën a xam lislaam.